Biir maa ngi leen koy dénk, na ngeen ko wattu bu baax te di ko defar. Fa innahu afsaqul a'daa'i fahfazu butunakum anil xaraami wa subuhati. Na ngeen xamee ne ci cër yi biir moo ci gën a foqale, moo ci gën a dangereux. Na ngeen ko wattu bu baax a baax a baax seen biir. Lépp loo xam ne lii lu araam la wala lépp loo xam ne am lënt la, lislaam nanguwu ko, na ngeen wattu loola di tàbbi ci seeni biir. Bu loolu bu ngeen ko defee ba noppi, awalan summa fuduli zaniya, loolu na jëkk ngeen tegaate nag lépp lu di ay caaxaan na ngeen ko wattandiku. In kaana lakum himmatun fi taati llahi wa ibadatihi, bu fekkee ne am ngeen jenn itte ci topp Yàlla ak jaamu ko, na ngeen wattandiku lii ma leen di wax. Ndax képp koo xam ne yaa ngi topp Yàlla ak di ko jaamu, boo ci sàmmante wut ak cër yi, loolee dañ koy sonn waaye doo ci am dara. Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: kullu lahmin nabata min suxtin fa naaru awla bihi. Sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sang bi, sëriñ bi nee na, yonente bi nee na, bépp suux suux ci saw yaram woo xam ne ci alal ju araam la amee, sallallahu alayhi wa sallam nee na loola faw sawara dana ko lakk. Wa akil al xaraami wa subaati matrudun, képp koo xam ne yaa ngi lekk lu araam ak lekk lu lënt, dañ lay dàkku bunti suñ borom yi doo ko jege. Laa yuwaffaqu lil ibadati, kooku kuy lekk lu araam ak lum lënt nekk, kooku sax duñ ko tawfeexal muy mën a jaamu Yàlla, foo ko fekk ku jaamu Yàlla lay doon. Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ma malaa Ibnu aadama wi'aan sarran min batnihi. Sëriñ bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam nee na, jenn doomu aadama duyut ndab lu gën a bon biiram. Biir mooy ndab li nga xam ne moo gën a bon ci say ndab, na nga góorgóorlu boobu ca def lu bon bu. Wa bil batni asru afaati. Sëriñ bi nee na fukki ñaawteef mi ngi ci biir. Al ula inna fi kasrati al akli qasawatu al qalbi. Ba ca jëkk, boo baree lekk sa xol day wow, doo nangu dëgg, lu la waay wax nga mer, nga jomb, ndax sa yaram nee na futt futtuural, sa xol dara tàbbi ko, nga yëg sa bopp, du mën a tege ci yoon. Wa sahaabu nuurihi, da ngay yor xol bu wow ngay yor, leer yi du ca tabbi. Wa saniyatu inna fiha fitnata al a'daai wa hayajaha wa inbi'aasa lil fuduli wal fasadi. Ñaareel ba nee na bu sa biir dee fees dell saa su ne, say cër yépp ci fitna lay nekk, dañuy sàggan ci nekk ci ay caaxaan ak i yàq, waaye jaamu Yàlla duñ ko def mukk. Wasaat ñetteel ba, inna fiha qillatu fahmi wal ilmi fa inna al fitnata tusibul fitnata. Li ci tege day gàttal xel. Boo bëggee sam xel di yaatu bu baax a baax a baax, na ngay néewal sag lekk, waaye boo fekkee ne da ngaa lekk sa biir ba mu fees dell, nga naan ba màndi dara, tëdd ak nelaw, waaye doo mën a xam dara. Moo tax waa borom xam-xam yi ne fa inna al fitnata tusibul fitnata, biir bu fees dell day demaale xel muy jàng. Wa rabiatu, ñeenteel bi, xillatul ibadati fa Isa kasara al aklu saxula al badan. Bu fekkee sa lekk day bari, sa yaram day diis gann, da ngay amu yaram, dootoo mën a jaamu Yàlla. Wal juróomeel ba, faqdu xalaawati al ibadati. Wa qaala Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu: ma sabihtu munsu aslamtu li ajli xalaawati ibadati rabbi. Juróom-benneel ba day boo baree, juróomeel ba boo baree lekk mooy bànneexub jaamu Yàlla doo ko. Sëriñ bi nee na, Sayyiduna Abi Bakrin nee na, gannaaw bu ma tàbbee ci diine lislaam, musuma lekk ba regg mukk ngir bëgg sama ma xam bànneexub jaamu Yàlla, ndax su sa biir bu feesee bànneexub jaamu Yàlla du ca nekk. Juróom-benneel ba, afaatu xataril wuquu'i wa sub fi subaati wal xaraami. Li ci tege moo di da ngay daal di tàbbi nag ci ay lënt loo xam ne ak lu araam, ndax bu fekkee da ngaa foqale luñ la jox nga lekk, doo ko seet, doo ko def dara, faaw rek nga daal di tàbbi ci loola lor. Juróom-ñaareel ba, soxlal bëdd Badani wal qalbi li taxsilihi wa aklihi wa ifraqihi. Sa yaram yëpp ak sa xol ak sa cër yëpp dootuñu am soxla ci lu dul lekk ak lu koy génne ci sa biir rek. Loolu rek ca la seen xel di nekk, waaye du su nekk ci leen. Juróom-ñetteel ba, siddatu sakaratil mawti, day waral booy sukuraat, sa sukuraat metti lool, lu bari deret yi balaa room génn faw mu metti ci moom, te loolu lay waral. Wa ruwiya anna siddata sakratil mawti ala qadri lasati alxayaati. Dañoo wax ni kemtulaay ni sa àdduna neexe, sa sukuraat ndee noonu lay mettee. Fa man aksara min haasihi uksira lahu fi tilka. Ku baril lekk bu bari, danga xam ne ñoddi rooga ci moom day daal di metti lool. Juróom-ñeenteel ba, day wàññi sa pay gi la sun borom war a boo doon jaamu Yàlla yi, pay ga day néew lool, ndax sa yaram du ko def nam ko waree, sa xol du ca ne. Fukkeel ba mooy da lay tëj, doo mën a yëngu def dara, te lépp du nekk ci lu dul lekk ak naan ak tëdd ak nelaw, sa xel dematul ci dara. Li ci tege it, te it dana tax doo nangu ko la yedd, da ngay bari xadab, lu ne dañ koy dugg. Kon nag fukk yooyu sëriñ bi nee na nees ko wattandiku bu baax, mooy ku bari lekk ku ne fukk yooyu mu ngi ci yow. Kon nag jërë ngeen jëf.